Borom guddi gi nag di Seydina Muhammad, sunu borom da ko tànnoon ci askan wu sell wa gën a sell. Sunu borom it tànnal ko ay cosaan yu rafet lool yoo xam ne kenn mësu caa jëf lu ñaaw. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ko koy melal ci Mashrabul Shaafi di wax ne xadd ustafi min asharafi ma ata ahadun minhum bi safahatin tarwa anil asari. Nee na Seydina Muhammad day sunu boroom da koo jël, tànn ko, yabal ko ci askan yu sell yoo xam ne ci askan yooyu yi mu jaar kenn mësu caa jëf lu ñaaw. Yàlla it yabal ko, jox ko nag risaalaam bu mat sëkk, te risaalaam boobu di taxaw ba saa di taxaw. Joole ca nag defal ko ca nag yóbbalam bu réy bii mu ko defal, nga xam ne moom moo nu indil alquran ju tedd ji, moom Seydina Muhammad. Sunu borom yabal ko nag ci mboolem xeetu doomu aadama yépp la ñu yabal Seydina Muhammad. Ndax wa ma arsalnaaka ila kaafatan li naasi, kaafatan, sunu borom bàyyiwul wenn mbindeef. Man nga ne sax ka nekkul ci diine lislaam sax génnul ca nit ñi. Kon sunu borom moo ko yebal ci mboolem nit ñi, ci bannu Aadama ak bannaati Awa mu ñëw. Moom nag bi mu ñëwee nag, Yàlla def ne ku mel ni moom yor li mu yor, kenn mësu koo gis mu ñëw, waaye it gannaaw yooyu it ku mel ni moom it dootu du fi am mukk, muy borom guddi gi di Seydina Muhammad. Yàlla it yabal ko nag mu ñëw nag ci wooteem bu réy boobu mu woote, nga xam ne sunu borom da koy yónni yabal ko mu ñëw wooteloo ko nag ci ndigalam, ne ko: yaa ayyuhal nabi inna arsalnaaka shahidan mubassiran wa naziran wa daahiyan ila Allahi bi izni. Suñu borom da ko yebal nag ci nit ñi mu ñëw war leen a xupp, war leen a bégal, war leen a texeel. Waaye woote boobu nag moom li ko wute geen woote yi, wa daahiyan ilallahi ji bi izni ji, waaye ci kaw ndigalal Yàlla la ko sunu borom yónni ci kaw suuf mu ñëw ci ñëwi doon wu tedd woowu mu ñëw. Yàlla it jël Seydina Muhammad, li mu koy yabal yabal yépp da ko respecté, ndax amul li wolof di wax sàllawlu. Ndax da ngay dégg mu ne ko: yaa ayyuhal nabiyu, yaa ayyuhal rasulu, yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal mudassiru. Bu koy woo ci tur yooyu la koy woo, waaye doo dégg mu ne ko yaa Muhammad.